Aja, jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi suivre biir Arène TV. La Lion des Lions la, borom Petite Côte, ragalul loolu ndeysaan. Tey mu jayi jayi ba fi nga xam ne moo di Casamance, Ziguinchor, ànd ak waa Amical Jambugum, fekk si leen fii ndeysaan, ànd ak Babou Sène, l'enfant chéri de Gandiaye, turandoo Babou. Nee naa ko daa jël juróom-ñaari jikko yo ba jël mën a tëgg ga, waaye ànd ak tamit ki nga xam mooy Séri Ba As Diaw, xaritu jinne yi, la cantatrice aussi no Ndeye Fatou Adama Jali Ngom. Nee naa la kooku ak kelele Sine Saloum la ñu wax, fils de Adama Jali, ak waa Amical Jambugum. Dina neex, dina yëngu. Mise 1 million 500. Nee naa la démb la commencé woon, ñu fas yéenee jeexal tey. Seen nañ fi ay champion yu mel ni ay lu mel ni Laay Njanda. Nee naa la gars yi sori nañ de, booy Petite Côte yaa ngi fi. Gis nañ fi ku mel ni Gadia Munde, seen nañ fi tamit borom dëkk bi, kooku nga xam ne ndeysaan, ah, nee naa la mooy Nelson Diatta, ñu naan ko Lacrymogène, nekk doomu Ziguinchor. Nee naa la mu représenté woon 120 kilos fi nga xam ne moo di Ziguinchor si drapeau chef de l'État. Kon du ñu def lu rek ànd ak sama caméraman, kooku lañ naan kan, ah, nee naa la El Hadj Ndiaye, chauffeur bu mag bi. Nee naa la ñu jëy jëy topp gars yi si biir bi, daal di leen di toppal li fi ne ak Amical Jambugum, président ba di ki nga xam mooy Aline Badara Thiam. Day neex Madi, maa ngi koy ziar ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Leyti, moo ma dalal tey. Kon si biir lay xewee. Waaw ndeysaan, demi-finale, waaw, demi-finale poids léger. Waaw, général armée bi ndeysaan ak ki nga xam ne ndeysaan moo di, waaw, Gadia Mané borom Bunde. Nee na man ndeysaan tubaab laa yoroo, waaye armée bi moo ma nëbbu. Nee naa la militaire yaa ngay bëre ndeysaan. Waaw, daw na dugg jëli Gadia. Waaw, Gadia Mané bu Mbunde ak ki nga xam ne ndeysaan moo di, waaw, Gadia dem na jëli ko, général bañ na. Fañ na njoole yaay ma bugam. Waaw, général ndeysaan ak ki nga xam ne ndeysaan, waaw, ak Gadia Mané. Gadia Mané boo daane militaire bi ba du la jàppalu. Waaw, waaye moo bëre de. Waaw, Gadia jël na ko. Aso dag ma teg dil bañ ma jox lumière bi, te gars yi fu nekk dañ fa sànni projecteur. Gadia moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan, ñuy jàkkaarloo ak ki nga xam ne ndeysaan moo di général. Nee na ko lamb ja militaire yaa koy bëre ndeysaan. Waaw, Gadia Mané ak général. Waaw, général ngay génn, général génn na. Waaw, deuxième demi-finale baa nga noonu, kan mooy fekk ji Gadia Mané? Waaw, dem na jël na ko, boy Fatick bi dem na jël Laay Njanda. Laay Njanda rig na rige seexu yaxa ndig na xama yaxameen seeku jotoloog yaxeena ka ñaañaye. Waaw, bëtt na ko, rëpp na, waaye yéen u daan na ko. Waaw, Laay Njanda fekk mooy final ak Gadia Mané. Laay Njanda final moo Gadia Mané. Waaw, général door na ko tànk. Hee, militaire yaa ngay bëre waay. Militaire waa Gadia Mané moom général. Neen tubaab la yoroon ndeysaan, waaye quartier ba nga yoroon ndeysaan dañuy tëgg lambu le 10 ak le 11. Asal mo kore sale dudam meska xada jila sar boye sa yunga nam na duniya ye he he. Waaw, ca pant yàlla. Waaw.
Ki nga xam ne ndeysaan moo di Gandia Mané ay xaalituta mbes ka xaada jila sar boye sa yunga nam na dunya ye. Leyti Siga Mbay la nee day wax ak Gandia. Leyti Siga Mbay sa moroomu bo commando lay bëre de. Hee Leyti, waaw waaw, day ñaan Leyti ngay wax ak Gandia. Ñole ndeeram fa Abdoulaye Sakhar Zongole. Waaw waaw, ba tey arbitre sifflé waana diggante Général ak ki nga xam ne moo di Gandia Mané. Général daw na yu ko jël, Gandia Mané boole kenn benn loxo bi. Ñu xool fii si Ziguinchor ndeysaan. Waaw waaw, tema ka woyal armée ngoya megara ay Général sama armée bi commando. Waaw waaw, moo Gandia Mané bu Mbunde. Waaw waaw, pad xar jël na ko, buum na ko. Waaw waaw, moytul ma loolu. Hey Général, waaw waaw, hey mboota fi am wala tegal 16. Hey Général mi ndekete am na cafka di wuti saw door si suuf. La ilaha illallah, Gandia Mané rey na nit, rey na doomu jàmbur, rey na commando. Moytul génn di ñibbi, commando yi koj la nag. Waaw ndeysaan, ñuy ziar les anciens gloires ku si mel ni Père Lamine Sabli jam ñaajo ndeysaan, ana Madou Mbigane Diagne Jilas. Waaw ndeysaan, fi ñuy waxee noonu ndeysaan, la parrain du jour di dugg si ndeysaan, moom Ama Koddu mer na Ñaaxar ndeysaan, diggante Ñaaxar ak li nga xam mooy Ziguinchor sori. Oh, bàyyi leen di yàq gam ndeysaan.
Léegi nag le parrain poids lourd moom mooy dugg si nii. Léegi nag dañ koy bàyyi rek ak Ndeye Fatou Makodou Sène, maire de Niakhar. Waaw, nga dugal ko rek, am nga inspiration Makodou Sène.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Moom moo nekk si buntu bi nii.
Waaw, Madi ak Jean Baptiste.
Moom mooy parrain poids lourd.
Yaay keñana bab keñana Makodou Sène xibaar barke baate.
Waa la ilaha illallah. Waa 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 Jean Baptiste, lii lan la waay?
Xibaar barke baate.
Waaw waaw, bu leen fàtte ne Gandia Mané moo finalu poids léger bi, waaye daa bindu tamit ci poids lourd bi ndax mbër amul ndeysaan. Ñu xool doomu Mbunde bi nu koy gérer, fàq na ko. Waaw waaw, daw na wër na ko ndomba. Quart de finale lay bëri noonu ndeysaan. Waaw waaw, daan na ko. Waaw waaw, hey Gandia Mané Seri Cuku. Waaw waaw, Daabu Texas ak Jean Baptiste. Waaw waaw, Jean Baptiste ngay daw di wër, waaye taxu ko tële de. Di poids lourd ak poids léger moo tax mu koy wër wër loo, da ka bëgg a juumloo tey ndeysaan di la 5 ndeysaan fii ci fi nga xam ne moo di Ziguinchor ak Amical Diambougou. Waaw waaw, jël na ko. Oho, bëreel daanuwul de, daanuwul de, bëreel. Waaw waaw, Daabu Texas ak ki nga xam ne moo di waaw Jean Baptiste. Eh hey, waaw waaw. Waaw waaw. Sa waay bu dugg si géew bi waay. Waaw waaw. Waaw waaw, ñu koy bët. Waaw waaw, doole doxul jàmm. La ilaha illallah. Ay waay, siga mbay baa ngay saaga. Waay Jean Baptiste, lii lan la yow? La ilaha illallah, da ngaa bëgg a bët. Hey, la ilaha illallah. Waaw waaw, xale bu sob ak ponkal bu bari doole ñoo yem.
Noonu ndeysaan moom moo dalal. Waaw waaw, sama homme de tenue baa ngi noonu ndeysaan, moom Leyti borom. Waaw waaw, Leyti. L'enfant chéri de Ndangaan Sokone la ndeysaan, moom Leyti. Mafia bi da nga leen a waroon a indaale. Et puis foo féete sa doom day yëngal fii de. I léegi téléphone bi waroon naa leer waay. Waaw waaw, léegi waaw waaw, borom Ndangaan Sokone, doomu ndey Ason Ndong la ndeysaan. Ah, finalo yàlla ndeysaan, loolu lañ naan final raw gàddu. Ñu ni drapeau di cousinage ndeysaan, des cousinage boo ko déggee mooy diggante séeréer ak joola ak pël bi. Kal gi nekk seen diggante ndeysaan, liñ naan la Sénégal a neex. Am njaay joxal Jóob ndeysaan, am ñang joxal Faal, am jeng joxal Jaañ ndeysaan, am gay joxal Ndooy. Waaw waaw, munu ko am Cissé joxal Touré. Si noonu lay nuyee ndeysaan sama waa kër maam ñi sant Cissé ñëpp ndeysaan. Nuyu tamit Touré ma Kumba o Sekk faa gay Njaay, moom mi ma ëmb 9 weer. Waaye nee naa ko yaa booy, loolu rek nga am ci man de, ndax dama bari yaay, bari bàjjen, bari papa, bari mag, bari rakk ndeysaan. Te kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, soo juree doom ñëpp bëgg ko ndeysaan, di ko jur kon di ko ndamoo. Ni ko final raw gàddu la. Suley bu Faylaar moo ñu won ginnaaw, Lamp Fall bu Mbudaay séeréer moom lañ jàkkaar lool. Tey di le 5 juin 2022 fii si Ziguinchor. Nee naa la lu dul jàmm jàmm ko gën, te lu dul mbaax mbaax ko gën. Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj ndeysaan. Waaw waaw, daa ndeysaan bu Texas mu ngay ambiance sa ginnaaw, moo ki nga xam ne moo di ndeysaan ki war a bëre poids léger bi ndeysaan, moom Gaja Mbunde ànd ak Leyti borom Ziguinchor, borom Ndangaan Sokone, mbokkum ndeyam Aso Ndong. Waaye lay njànd lay dajal li nga xam ne mooy final poids léger, moom Gaja Mbunde. Final poids lourd ba nga war a dox si diggante Lacrymogène borom dëkk bi ndeysaan, doomu Ziguinchor bi, ak Daabu Texas. Waaye final raw gàddu bi ndeysaan, drapeau des cousinages mooy daw noonu. Sulay moo ñu woon ginnaaw, Lamp Fall bu Mbudaay séeréer lañ jàkkaar lool. Woo, plaqué na ko, jeex na. Laa ilaha illallah, Lamp Fall li landa njëkkante ba suuf si. Waaw waaw, hee benn voyage. Ah, finalo yàlla ndeysaan, loolu lañ naan final raw gàddu. Ñu ni drapeau di cousinage ndeysaan, des cousinage boo ko déggee mooy diggante séeréer ak joola ak pël bi. Kal gi nekk seen diggante ndeysaan, liñ naan la Sénégal a neex. Am njaay joxal Jóob ndeysaan, am ñang joxal Faal, am jeng joxal Jaañ ndeysaan, am gay joxal Ndooy. Waaw waaw, munu ko am Cissé joxal Touré. Si noonu lay nuyee ndeysaan sama waa kër maam ñi sant Cissé ñëpp ndeysaan. Nuyu tamit Touré ma Kumba o Sekk faa gay Njaay, moom mi ma ëmb 9 weer. Waaye nee naa ko yaa booy, loolu rek nga am ci man de, ndax dama bari yaay, bari bàjjen, bari papa, bari mag, bari rakk ndeysaan. Te kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, soo juree doom ñëpp bëgg ko ndeysaan, di ko jur kon di ko ndamoo. Ni ko.
Ko final raw gàddu la Souley bu Faylaar moo ñu woon ginnaaw. Lamp Fall bu Mbudaay séeréer moom lañ jàkkaar lool. Tey di le 5 juin 2022 fii si Ziguinchor. Nee naa la lu dul jàmm jàmm ko gën, te lu dul mbaax mbaax ko gën. Yàlla na Yàlla boole defal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj ndeysaan. Waaw, daa ndeysaan bu Texas mu ngay ambiance sa ginnaaw, moo ki nga xam ne moo di ndeysaan ki war a bëre poids léger bi ndeysaan, moom Gadia Mbundé ànd ak Leyti borom Ziguinchor, borom Ndangaan Sokone, mbokkum ndeyam Aso Ndong. Waaye lay njànd lay dajal li nga xam ne mooy final poids léger moom Gadia Mbundé. Final poids lourd ba nga war a dox si diggante Lacrymogène borom dëkk bi ndeysaan, doomu Ziguinchor bi, ak Daabu Texas. Waaye final raw gàddu bi ndeysaan, drapeau des cousinages mooy daw noonu. Souley moo ñu woon ginnaaw, Lamp Fall bu Mbudaay séeréer lañ jàkkaar lool. Woo, plaqué na ko, jeex na. Laa ilaha illallah, Lamp Fall li landa jëkkante ba suuf si. Waaw, hee, benn voyage. Nee na à domicile la ne ndeysaan si biir dëkkam. Kooku lañ naan Lacrymogène 120 kilos Ziguinchor à domicile, jàmbaar ji à domicile.
Waaw, gis nga de.
Sa waay nee na 1-0 la woon ne day du làbbali de.
Nee na 1-0 woon. Maa ko def leen 2-2. Bés ni keroog sax yàggul sax, maa ko daan combat nommé fii Casamance. Waaw, yàggul, amagul une semaine. Waaw.
Kon tey nu muy demee?
Loolu rat moom mu jógee fii ñoo fekk ma fi mu jël affaire bi du day yomb. Waaw.
Kon daal affaire bi ba ma déggee sa wax daa war a des Ziguinchor.
Fii lay des.
Mais ana Eumeu Sène bu Badiana, lu tax mu daw?
Eumeu Sène maag général ñu ngi Dakar. Eumeu Sène moom étudiant la ko, moom muy jàng.
Moom booy Casa dañoo daw de.
Non, daw ñu, ñoom ñu ngi jàng. Waaw, ñu jàng, looloo tax. Mi nga def na nag. Waaw, incha Allah.
Looy wax waa Ziguinchor ak li nga xam ne mooy waa Malika?
Waaw, waa Ziguinchor nag, dama lay wax rek, nañu doon ñu mën a jàppale rek, aw ma jàppale. Boo amee loolu rek, xam nga mooy loolu. Waa Malika nag aw ma seen fay, surtout ñoom général ak da ñoom armée boy Malika, gars yi yëpp, ñoom Bamba. Xoolal sama gars yi mu kii mooy Amansao, kii mooy général bu numéro 2. Waaw, kii la tuddee boppam général Amansao. Waaw, noonu la, maa lay bëggee yow.
Naan la bonne chance rek.
Incha Allah Yàlla jàpp.
Finalo yàlla ndeysaan, ziar ak màggal ak bëggee tey le 5 juin 2022 fii si Ziguinchor ak amical Jam Bugum ndeysaan, drapeau la paix moo ngi noonu ndeysaan, diggante Gadia Mané bu Mbunde ndeysaan, ñu fi nuyu Ousmane Mané ak ki nga xam ne ndeysaan moo di moom cukku ndeysaan. Waaye may mun a ndur duñ ko fàtte, waaye ki muy dajel mooy Lay Njand moo tuuti ndeysaan, ñu fi nuyu Alain Ndour, ana Dias de grand champion. Waaw, waa Njand yëpp ñu ngi leen di ziar. Ibou Kori Diouf duñ la fàtte. Waaw, dëbb na ko sol moom Gadia Mané. Waaw, saa waaye kay jéem a bët ngoy rocceeku. Nee naa la Lay Njanda oh wër na ko ndomba, doole doxul jàmm. Penalty buddi na ko ba ci kaw, saa waay bañ na. Lay Njanda la dafa mën prise moom Lay Njanda, waaye doole doxul jàmm. Gadia daan na ko, Gadia Mané daan na Lay Njanda, yàggul yàqul. Waaw, doole doxul jàmm.